جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا. أولم تروا الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
Cosaanul daara nag, buñ ciy dellu rek, mën nañ koo tënk ci aay bi nga xam ni moom la Yàlla wax ci Alxuraan ci Suratul Jumaa, te mooy: huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin. Mooy aaya bi nga xam ni Yàlla daf ciy jàngale ni dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jàngal nit ñi, waaye ngir mu yar leen ginnaaw bi mu leen fekkee ci réer gi nga xam ne mooy réer gu mag. Kon cosaanul daara mooy ñu jàngal nit ki, waaye ñu yar ko. Waaw, daara ji nga xam ne nag mooy daara Soxna Faty Issa Diop. Lan moo sabab ñu sanc barab bi nga xam ne mooy daara Soxna Faty Issa Diop ak ñu tudde ko ko? Mooy borom barab bi nga xam ne mooy Seydina Ali di Sëñ Aydara Mbàkke, nga xam ne dañ koo toqental ci daara, mu feeñ ci daara, ñu yar ko ci daara, mu xam daara, xam ni métier mi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ni moom la ñuy doon ci moom mooy wiraase wu, mooy jàng ak jàngale ak yar. Te bi sëriñ bi di génn ci kanamu waajuram, fekk moo yoroon daare waajuram, li nga xam ne mooy daare tarbiya ji ak daare jàngal yi, sëriñ bi loolu ci loxoom la nekkan. Ginnaaw bi fi waajuram bàyyi ko nag, sëriñ bi ci la am mission continuer li nga xam ne moom la ndono li mu doon woon ci waajuram, te ndono loolu waajuram doon woon ko ci maamam Maam Thierno Birahim. Maam Thierno Birahim doon woon ko ci Sëñ Mor Anta Sali, doon ko ci sëriñ bi mag bi. Ndono loolu la sëriñ bi doon. Bi mu ko doon nag, sëriñ bi doon na tuxal daara ji, mooy 99 gi nga xam ni ci la door liggéey bi. Ba liggéey bi juddoo rek, daa ànd ak daara ji, muy continuer di yar ak di jàngale. Fu mu toxoo ci barab, day tuxal daara ji, ànd ak barab bi, di fa jàngale ak di fa yar. Bi mu jógee Ngumba ba ni mu jaaraati Daaru, ba ni mu ñëwee Touba, ba ni mu egsi fii nga xam ne nag mooy Kër Massar, nga xam ne mooy siège bi nga xam ne mooy daara ju mag, fii la daara ji fixé. Ci la fekk génne woon na turu, tudde woon ko li nga xam ne mooy daara Soxna Faty Issa Diop. Mooy daara joo xam ne da koy tënk ci ñett. Mooy dafay tënku ci taalim, mooy jàngale xale bi. Dafay tënku tamit ci yar ko ba mu yore mboolem jikko yi nga xam ne mooy jikko yu sell yi. Waaye dafay tënku tamit ci li nga xam ne mooy tàggat ko ci mu nekk koo xam ne ku mën a liggéey li doon, waaye bu génnee mu mën a jariñ boppam. Loolu mooy sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi sas daara ji, te mooy ndonal lislaam, te la ca jiitu mooy jàngale ak yar. Te sëriñ bi dafay dox ci jàngale ak yar. Ñim doon yar ak di leen jàngale, njaboot googu lay dajalewaat ci biir di jàngalewaat ñooñu ak yar. Loolu mooy sabab bi nga xam ne mooy li tax sëriñ bi sos dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy daara ji.
Daara ji nag dañuy préférer xale bu fiy dugg si diggante 6 ans ba 12 ans. Waaw, bu moins de 6 ans duñ koy faral di jël. Plus de 12 ans aussi duñ koy faral di jël. Maam xale bu dalagul alxuraan Ci la ñu yem ak moom 12 ans. Mais bu fekkee ne xale boo xamante ne jàngoon na, ndax dafay faral di am xale boo xamante ne jàngoon na feneen, daa ñëw pour mottali si, pour wàcce, wala daa ñëw pour mokkal, wala pour mu ñëw pour jàng xam-xam, dañuy jël âge yëpp tamit.
Waaw, inscription yi moom maanaam daa am ay pàcc, daa am partie internat, am demi pension, am jàng wàcc. Waaw, daa am internat, am demi pension, am jàng wàcc. Kenn ku si ne nag am na inscription bu yell ci yow. Waaw, internat mooy ñi nga xam ne ñoom fii la ñuy féete, fii la ñuy defee seen lépp, ñu leen di jàngal. Demi pension moom mooy ñi nga xam ne dañuy yendu ba ngoon, fii la ñuy añee, bu ñu wàccee ngoon ñu doog a dem ñibbi. Ñi nga xam ne nag ay jàng wàcc lañ, ñoom dañuy jàng 9 heures ba 1 heure, wàcc après 15 heures ñu duggaat ba 18 heures. Waaw, ñooñu kenn ku si ne am na modalité yoo xam ne moom lañ tëral ci wàllum inscription ak ci wàllum kii mensualité.
Am xale bi bu fi amee ndax bu dikkee bu fi amee 2 mois dala feri ji ci diggante bi nga xam ne ci lay am, ci la fi am at rek, dana fekk moom mu toll kii. Bu fi amee at rek dana commencé di jàng njàngum xam-xam. At rek bu ko amee ci daara ji dana commencé di dal. Am na xale yoo xam sax duñu fi am at ndax seen xel day neex ñu ubbeeku. Ñooñ bu ñu gisee ne xale bi xel mi nee na ubbeeku na, mën naa boole njàng ñaari jàng yi, dañu commencé di ko dugalaat xam-xam, mu commencé ñaari jàng yi. Waaye bu dee même génération bi nga xam dañoo nekk ci daara, ñi feri ji ñi feru ji ñëpp, bu dee dars yi nga xam ne dafay jëm ci laal wàllu yar ak wàllu tarbiya ak ci wàllu diine yi nga xam ne mooy darsu adab bi, ba moom daara yëpp ñooy maase di ko jàng. Lépp loo xam ne lu aju la ci mu xam bu bëggee jàpp ni muy jàppee, bu bëggee sangu mu xam man ndox mooy sangu, bu julleem yàqoo mu xam ni mu koy defaree, bu bëggee jullee néew mu xam nan lañ jullee néew, ñu tàggat ko tamit. Boo bëggee tudd doom noo ko tuddee, xam-xam yi nga xam ne mënu koo ñàkk ci kiyam ci diggante boobu, lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy lixsaan, jël téere Tasawudu Sixaar bu Sëriñ Tuuba commencé koo jàng. Bu ko defee ci noonu lay continuer nag di ba njàngum xam-xam a gën a sori.
Ma, na, sa, ma, fa, do.
Waa ñun ak sëriñu daara bi, li dox suñu diggante ci diggante surveillance bi mooy chaque semaine daanaka par àjjuma lañ koy faral di def. Dañuy jël par benn classe. Bu ñu jëlee benn classe, xool maanaam ndongo daara yi fa nekk par kenn par kenn la ñuy xool njàngam fu mu toll. Ñu xool ba xam xale bi lan lay jël bind, xool ba xam fan la jàngam toll. Bu ko defee ñu mën a xam ba xam xale bi jàngam mi ngi avancé wala avancé wul. Mais tamit ci biir loolu dinañ mën a xamaale tamit ba xam sëriñu daara bi mi ngi jàngalee mi ngi normal wala normalul. Parce que bu ñu xoolee ni xale bi diggante semaine bu njëkk ci weer bi ba semaine bu mujj ci weer bi fenn fii la yam, dinañ xam ne kat kii jàngam avancé wul. Mais bu ñu xoolee ne première semaine li xale bi am ak deuxième semaine li xale bi am bokkuñu, dinañ xam ne kat xale bi mi ngi avancé ci jàngam. Bu fekkee ne dañoo xool ne xale bi durant 4 semaines yi nekk ci biir mois bi yëpp, maanaam njàngam dafa taxawee fenn, dañuy xool ba xam, dañuy woo sëriñu daara waxtaan ak moom ba xam xale bi ban problème la am. Bu fekkee ne ci xale bi la, ndax daanaka am na xale yoo xam ne seen xel tamit dafa neexul, parce que xale yëpp yemuñu, ñu jéem a xool ba xam kooku nan la ñuy def jàng, nan lañ koy lijjantee ba jàngam avancé. Bu fekkee ne nag ni ci sëriñu daara bi, parce que bu fekkee sëriñu daara bi di nga ko xam, parce que bu fekkee dañoo xool classe yi, classe bi yëpp, daanaka xaaj bi yëpp wala xale yëpp seen jàng du faral di avancé, kon loolu du nekk ci xale bi, waaye ci sëriñu daara bi lay doon. Boobaa tamit dañ koy woo sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo leen jiite, ñu waxtaan ceeg moom, bu ko defee ñu mën a ut solution ci sëriñ daara boobu. Dóore moom dañ koy tere ci daara ji, te it am na ci sëriñ daara yu fi jaar yoo xamante ni dóore tax na ñu génne leen daara ji, ndaxte foofu moom sëriñ bi dafay insister lu bëree bëree bëri, foweewul loolu, kafewu ko. Bu wàllum dóore bi moom bu ëppee rek day jar ñu jël, bu ñu waxtaanee ak sëriñ daara bi solution amul, day jar ñu bàyyi ko dem utiwaat keneen.
Xam nga daara ji dafa am ñetti catégorie. Mooy ñi nga xam ne dañoo ne xel mën nañ mokkal alxuraan, ndax mokkal alxuraan jagle la te du ñëpp ñoo ko mën a mokkal. Ñi nga xam ne mën nañ mokkal alxuraan, ñooñu dañuy profité ñu mokkal alxuraan. Ñi nga xam te mën nañ wàcc, waaye wàcc rek lañ mën a def, dañuy profité ci ñoom ñu wàcc. Bu ñu wàccee nag ñu profité ñoom ci njàngum xam-xam, commencé leen jàngal seen wàllu diine. Buñ commencé ba xam seen wàllu diine lu leen mën a jariñ nag, sëriñ bi du leen bàyyi ñu dellu seen kii, waaye day continuer wutal leen métier boo xam ne ci lañu nekk, commencé di liggéey, di ñëw ci daara ñu leen saytu. Bu ñu demee ba dëgër ba mënal seen bopp dara, ñu doog leen delloo seen kii. Te loolu am na exemple yoo xam ne ci daara ñu bëri ñoo xam ne boo leen gisee biñ noppee tamit sëriñ bi ci noonu la leen toppee. Bu dee xale bi nga xam ne xel mi dafa naqari loolu ba mënul jàng dara, daañu fexe ba Gàtt ga gën jaa gàtt mu mokkal Yaasin ba Naasi, mën koo jàng bu wér. Bu ko noppee nag nga jàngal ko xam-xam ci wàllu diineem, loo xam ne bu dee génn dana ko mën a yóbbaale. Bu noppee nag ñu doog koo tàggat ci wàllu liggéey, wutal ko métier moo xam ne ci lay dem. Ba noppi nag ñu koy saytu, bu ñëwee ci daara ji ñuy lijjanti ndax moom mi ngi liggéey wala liggéeyul, di xool yaram, di ko tàggat. Ci noonu lay defee ba boo xoolee ci biir am na ci xale boo xam sax, xam nga bu dee xale yi nga xam dañuy teel a mokkal alxuraan, ku ci mel ni Maam Cheikh Mballo, nga xam ne laata 12 ans mokkal na alxuraan. Xam nga kooku bu fekkee da nga koy boole njàngum xam-xam bi te diggante boobu njàngam yëggagul, bu delluwaatu ci environnement boo xam ne yaruñu ko ci tàggat ko ci xam-xam, lim jàngan wala liñ ko doon yare mën na ko pertaat, waaye daara ji da koy toppaat ci école bi muy jàngee. Vacance bu mu am bu xawee gudd, bu tollee ci 15 jours, day jógewaat Thiès ñëw ci daara ji. Bu ñëwee ñu continuer ko njàngum xam-xamam ak njàngum yaram ak di ko saytu ndax li mu fi jëloon mi ngi yàqu. Boo amee vacances yi nga xam ne mooy diggante 3 mois yi, mu dellusiwaat ci biir daara ji, continuer waat ñu koy tàggataat ci wàllu xam-xamam ak ci wàllu yaram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن.
Les autres.
Monsieur, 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 monsieur.
Cheikh Mballo.
Il sans S ou bien elle sans S.
Il sans S ou bien elle sans S ou bien on. Très bien, Cheikh Mballo.
J'ai connu l'élève Mame Cheikh Mballo dans l'année scolaire 2022-2023. J'étais sa maîtresse en classe de CI. Élève bi jógee daara moom yamul ak élève bi nga xamante ni moo jógee kii. Même pour jàngal leen sax, élève bi jógee daara moo gën a yomb a jàngal élève bi nga xam ne mosul jóge, mosul jaar daara. Mooy élève bi nga xamante, xale bi nga xamante ne alxuraan moo jiitu si dënnam, mënul yam ak ki nga xamante ni jàngul alxuraan. Même pour jàpp bi sax, ki nga xamante ni mokkal na moom, loo ko wax tey, bu subaa boo ko laajee mën na la ko wax. Or que élève bi nekk préscolaire, nga xam ne préscolaire la jóge, du ñëpp ñoo mën jàpp loolu noonu. Même pour bind bi aussi, moom ni mu doon bindee, parfois damay kii, damay yéem, dama koy jël yóbbu ko sama directeur, mu ne ma: "Kii de, yow sax jaaxoo ko bind, am na élève CM2 yu mu dàkk bind." Te loolu xam naa ne lim jaar ci daara bi moo defar loxo bi ak yooyu noonu. Moo tax parfois li ma daan sonnee ci yeneen xale yi di dem seen table di leen xool sax, moom du ko ci fekk, parce que mi denda sax parfois dama koy wax defaral ko, parce que CI premier trimestre bi ak deuxième bi yëpp yaa leen defal lépp. Mais moom dama commencé woon di ko ber, dama koy defal ay point rek, day bind comme ni ma ko bëggee.
Je crois que at kii Mballo, c'est la première fois ñuy recevoir benn élève boo xam ne dafa jeexal daara ba pare ñëw école bi pour inscrire CI. Donc bi mu ñëwee maintenant CI, bon, bi ñu ko yóbboo maintenant CI, bon, vraiment il a été vraiment extraordinaire, excellent. Bon, il a eu une moyenne de presque 10, 9 et 9 80 xaw ma. Donc il a eu 9, presque 9 80, 9 80, c'est moyenne tourné autour de 9, 9 80, 9 90, donc presque une moyenne de 10 sur 10. Madame Guèye vraiment considéré ko comme un cas à part, c'est-à-dire que koo xam ne da nga koy bàyyi xel la, je dirais. Bon, vraiment amul difficulté, donc facilement, bon, il a assimilé tout. Léegi nag après ñu tëbal ko CP, yóbbu ko CE1. Ñu tëbal ko CP, yóbbu ko CE1.
Bon, C1, yow gis nga, donc ñu ngi ci mois de janvier, def nañ la composition premier trimestre. Bon, il s'est classé premier ex aequo à d'autres.
Man maa yore élève bi di El Hadj Cheikh Mballo, waaw, C1A. Moom ku yaru la, ba pare xam na lu muy def. Day du tardé école, il est assidu et régulier aussi. Waaw, moom loolu tax na moom moo nekk responsable classe, sama classe. Loolu parce que damaa gis ci moom élève boo xamante ne daa yaru. Waaw, loolu moo tax ma def ko responsable classe bi. Day jàng bu baax, normal. Waaw, parce que moom mooy première classe bi. Waaw, moom première classe avec moyenne 9,92. Parce que loolu moo lay wan ne moom rek bëgg na loolu. Lu mu jaaree daara yaa wàññil ci moom, ci wàññil dara ci moom quoi. Voilà, wàññil dara ci jàngam, parce que nekk na ko xale boo xamante ne daa bëgg a jàng te respecté na lu muy def tamit. Waaw, loolu moo tax gisuma boo jógee daara bu ñëwee fii moom de bu fekk de xale bu yaru lay doon, xale bu yaru lay doon. Ba pare bu bëggee jàng du am benn problème. Boo gisee Cheikh Mballo, boo koy interroger tableau pour réciter leçon sax day yomb ci moom facilement. Moom du sa hésiter, day ñëw rek lire correctement, réciter leçon, ñëw toog. Mosuma ko interroger mu am leçon aussi. Mu commencé réciter ba léegi mosul am leçon aussi. Waaw, moom réciter moom loolu lu yomb ci la moom. Day réciter leçon bi normal. Il écrit bien aussi. Waaw, il écrit bien, très bien, oui. Cheikh Mballo am benn problème écriture, day bind ci kaw ligne bi ay écriture yu rafet tamit. Te li ma waxoon sànq rek, cahier bi tamit cahier bu set lay doon, day entretenir cahier ba mu normal, amul ay rature, amul yooyu. Élève bu nangoo jàng la tamit. Waaw, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Avant maam Cheikh di dem daara nag metti woon na, waaye li ñu naan xëcc bu daggul dina agsi rek, ma ŋànk rek bañ a bàyyi, parce que dama xooloon ne dem na ci ñaari jardin d'enfants, def na ko ñaari jardin d'enfants yu bokkul, dem na base, dem na mission catholique, mais Yàlla dogal jardin yooyu jëlewu fa dara. Problème bi ma amoon nag avant mooy ci ban daara lañ koy yóbbu. Mais Yàlla dogal ma yoroon fi benn taalibe bu ñuy wax Ndigal, Ndigal Maroon, mu ne ci kër gi, ma waxtaan ak moom, mu xamal ma daara ja. Ma ne kon kañ amatul benn kii, amatul, waratul am benn problème pour maam Cheikh intégré daara. Yàlla def moom ci boppam Ndigal moomu fu mu wéeteeg maam Cheikh daf ko doon jéem a convaincre, naan ko daara ja lii ki daara ja laaka, neex neex bu ne, baax baax bu ne, naam daawu fa nekk sax, mais pour moom kii la woon pour mu mën a naxanteeg xale bi pour mën koo jëlee ci milieu bi mu nekk yóbbu ko foofu. Sama image yu bët yi mënu la fàtte kero bi Ndigal yoree saagu au doom tey ci loxo maam Cheikh di dem, yaayam nekk ci kaw waañ bi di jooy, parce que xonc doom moo mel noonu.
Daara moom ku ne xam na ne du neex, mais sa doom boo ko bëggee bëgg ëllëg mu am avenir, da nga koy bàyyi mu jaar daara, ndax xale bu jaar daara ak xale bu jaar daara wuute nañu. Moo tax ñu doon bàyyi foofu maam Cheikh mu jàng si daara ji, ndax dañoo amoon ci daara ji confiance, parce que Sëñ Xaadim moom képp ku ko xam rek xam ne moom boo ko jëlee sa doom teg ko ci ay loxoom dañ ci am lu neex, ak Sëñ Aydara Mbàkke borom daara ji. Moo tax ñu jël suñu doom mu nekk xale. Maam Cheikh même daara ji 5 ans la am, 5 ans la am, ñu yóbbu ko ci daara ji. Amoon nañu yaakaar bu baax ni dina fa mokkal Alxuraan, dina wàcc ba ñibbisi.
La mu fa jëlee, macha Allah, macha Allah, bari na. Maam Cheikh maanu na. Gis nga fii ci kër gi amul looy teg mu koy laal, amul looy wax mu ci dugg. Kenn du ko soññ nag ci li mu ne, njàng mi mu nekk kenn du ko ci soññ, parce que loolu ca daara ja la ko jële. Bu dul alxuraanam mi ngi ci ay livre am.
Li ma ci gën a marqué mooy xale bi chaque fajar bala moo jàngi dina jël kaamiram jàng ay lu mat juróomi isib yooyu, te loolu man mii di waajuram bu jigéen mënuma ko. Kon su ma gisee muy def loolu wala muy toog di jàng Alxuraan di wàcc ay kaamir, daf may neex trop. Loolu moom lu ma neex la ci loolu ci daara ji mu jaar.
À son âge, boo demoon tey jii école ba mu nekk, jël ko, da ngay dem ca kaw jël xale boo xam ne âge maam Cheikh la yor, nga méngale leen ñoom ñaar ak at yi maam Cheikh def ca daara ji yëpp. Su ñëwee maam Cheikh moo koy sut ci lépp, macha Allah, surtout niveau intellectuel, surtout ci niveau intellectuel.
Ñun daal réccu wuñu lu mu doon demee daara. Kontaan nañu te gis nañ ci daal, am nañ ci yaakaar. Te nag ndongo daara, bépp ndongo daara bu dugg ci école yi aussi, presque nii nii lay demee. N'importe quelle école nag, n'importe quel daara, daara boo mënti génne, soo demee école di nga fa wone loo xam ne élève ba jaar jardin du ko wone.
Sëriñ bi moom dafay koo xam ni méthode am chaque jour dafay calculer xale yi, waaye di calculer tamit li nga xam ne moom mooy jamono ji. Moo tax bi mu dikkee dafa jël daara bi nga xam ne mooy daara cosaan, li ci aman njariñ baax ci lépp mu teeku, jël daara bi nga xam ne nag mooy daara moderne bi nga xam ne dafa feeñaan te am yuñ ko doon sànneexee, sëriñ bi jël boole ñaari daara yooyu lënkale ko. Moo tax bi mu dikkee dafa fexe ba daara ji xale yi duñu yalwaan, dañuy toog ci biir, ndax xale bi bu génnee di yalwaan xëy na mën nay for leneen ci biti da ko indiwaat ci daara ji nga ko yar, te du nekk loo xam ne da nga ko bàyyi xel, wala boog muy jël leneen loo xam ne bokkut ak liñ ko yaroon ci biir. Moo tax mu bëgg ñu nekk ci condition boo xam ne condition yu baax la. Moo tax xale yi duñu yalwaan, duñu nekk tamit ñoo xam ne ñu ñuy génn la, mu warul leen seen lépp. Te loolu mu leen warlul xaaru ci état, xaaru ci tamit waajuru donga, wala xaaru ci tamit kenn, waaye dafay jël moyen boppam yi nga xam ni moom lay dundale xale ci li ñu dundee. Ba day saytu sax di ma wax ni bëggul xale yi ñuy dundee genn dund goo xam dañuy manqué vitamine wala dara, dafay bëgg ñuy dund dund goo xam dund gu baax lay doon, comme li nga xam bu ñu nekkee seen kër yi loolu la ñuy lekk.
Di ñaax parents d'élèves ya fa nekk surtout, ndaxte joxe sa doom neex na lool, nga xam ne dañ la cay defal alxuraan neex na lool. Te maa ngi leen di parents d'élèves yi laay waxal, parents ndongo ya fa ne, nañu tàmm di jël ci tuut sañu am seen wërsëg di ko dugal ca biir daara ja, ndaxte sëñ bi sos la mën, sos na. Bu kenn joxewul nag sax dina joxe, bu kenn joxewul dina joxe. Waaye nag parents d'élèves yi yoroon école ba, yoroon daara ji moo gën a neex. May ñaax ñi nga xam ne seen doom nekk nañ fa ba jóge fa, seen loxo bu mu jóge mukk ci daara ja, parce que fa la seen doom jaar, te it yaakaar bu tasul, te seen yaakaar tasewu fa. Kon nag ña fa jóge nga yëf yi du am da nga koy bëgg, da ngay am volonté di joxe comme ni ngay joxee dépense sa kër, nga xam ne sa doomam ca daara ja ngay wàññeeku di jàppale waa daara ja. Waxuma laa nag ñi nga xam ne seen doom a nga fa, ña fa seen doom nekk aussi ñuy góorgóorlu, parce que dara du doy. Parent d'élève bu doon def chaque fin du mois nga yóbbu fa 300 000, parents d'élèves yépp laa la wax de, du tax mu doy. Kon nag war nañu tuut sañuy am, néew na bari na, ñuy geestu daara ji te xam ne seenu njaboot a fa ne, dinañ lekk, dinañ naan, ku ci feebar dinañ la faj.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi am ay tuut tànk, ñu gën a farlu ci di teel a joxe addiye ji, ndax addiye jooju matewut sax dundu ndongo daar bi. Waaw, ndax koo xam ne daanaka boo ko yoree sa kër rek lam lay lekkal amaana dana ëpp la ngay fay par weer. Kon loolu day mel ni ab barkeelu la rek, waaye du fay. Kon bu fekkee sañ nañoo wax loolu moom, maanaam ñoo ngi soññu ñëpp rek ngir ñuy jéem a fay balaa la 10, ndax loolooy de moom, maanaam moom mooy ultimatum bi, balaa la 10 maanaam addiye jëpp dugg. Bu ko defee personnel bi ñu teel leen a yeewi, jox leen seen salaire, ndax ay borom kër lañ, wala même bu dul sax ay borom kër am nañ ay soxla, te it waruñu leen téye fii di leen jàngale loo heure yi ñuy jàngale yëpp ñu fanaan fi ba pare, maanaam seen payoor di xaw a tardé.
Di sant bu baax a baax a baax sëñ Aydara Mbàkke, cant gu amul àpp. Di santaat bu baax sëñ Xaadim Mbàkke, moom it cant gu amul àpp. Te lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci ndongo yooyu fa nekk, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke maam Thierno Birahim. Jërëjëf.
Képp koo xam ne bëgg naa barkeelu, muy bàyyi jëfal daara yi wala ndey jëfal daara yi ci liggéey bii nga xam ne sëñ Aydara Mbàkke samp na ko fii ci Kër Massar, muy daara Soxna Faty Issa Diop, mën ngaa tàbbal sa addiya wala nga woote ngir bépp renseignement ci côté lépp luy addiya ci 78 603 04 92. Foofu la inscription yi di jaar.
Foofu la mensualité di jaar, foofu la lépp luy xaalis di jaar. Am na Orange Money, am na Wave. Kon képp koo xam ne sori nga ba bëgg a barkeelu ci daara ji, mën ngaa tàbbal foofu sa addiya. Lépp loo xam ne tamit bëgg nga koo xam ci mbirum inscription ak ci mbirum lépp lu jëm ci mbirum daara ji daal, ci côté xaalis wala ci côté barkeelu, numéro boobu moom ngay woote, moom ngay laajte. Boo wootee, man mii ngay jot.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال: أخرقتها لتغرق أهلها، لقد جئت شيئا إمرا. قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال: أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. صدق الله العظيم.